Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Ana jeey taalibe Maam Seex Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam. Ana jeey, wax leen maxu ñëw na, waaw, maxu suba teel ñëw na, waaw waaw. Maxu suba teel dama lay wayal yàqu aar bi, waaw waaw. Maxu suba teel, doomu nday Omaro, doomu nday Bakkan Sekk Jere, maxu suba teel. Fa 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 dox leen eh.
Sele ak Ongué ci biir géew bi. Sele Ongué ci biir géew
Fatu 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 Fatu. Ma ñëw.
Sele Ak Ongué ci biir géew bi.
tis leen ba mu neex.
Sele ak Ongué.
Le 6 mars, le 6 mars, Arène nationale. Le 6 mars, Arène nationale. Ki tëgg combat bi mi ngi nii di Tafa Diop, di xale boo xam ne moom itam première journée am la, waaye dafay première journée boo xam ne nag amateur yi ñoo soxla combat bi. Ay ca ama dem, yëkkati sa loxo, ama dem ca kaw. Ah, xale bi nga xam ne dafa naqare daan. Ay ca Jackson. Ah, mi ngi noonu, combat bi le 8 mars lay doon ca Arène nationale. Ñoom ñaari mbëri ñu joxante loxo, ama dem, Jackson. Xale yi nga xam ne combat bi ama combat amateur la, amateur yee ko bëgg. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ah, Jackson.
Baay ame dem kaay, ame dem kaay. Am bëgg naa la mbër.
Waaw, delloo ziar.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Dafa mel ni li nga namoon am nga ko de.
Waaw, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bu baax, parce que mën na noo wax ne jël nañ ko xamante ni bokkuñu palmarès te du ma moroomam. Peut-être nag bañ a bëre, bañ a toog, bañ a bëre moo waral ma jël ko, mais le jour si su ma ñëwee fii dinañ xam ne kii du ma moroomam.
Doo moromam ci ban côté?
Moroomam, du ma moroomam si benn côté, bépp côté rek du ma fa moroomam, te incha Allah bu ma ñëwee lépp dina leer.
Kon lan moo tax nga jël ko? Lan moo tax?
Nu Yàlla may fekke ak tal. Nee naa la bañ a toog moo tax ma jël combat bi. Samay morom ñëpp laaj naa leen, amul fu ma taxawul laaj samay morom, kenn nangu la jël. Damay compétir incha Allah.
Non, kii jël na combat ba pare.
Jël naa combat, mais dama ne bañ a toog moo tax ma jël ko. Bés bu ma bëree ba pare dinaa leen wax lan moo taxoon ma jël ko. Keneen lan ma waroon a jox.
Léegi performance bi nga xamante ne moom mu ngi koy def boobaag léegi, gis nañ ni bëri nag ay moromam ñu ci bari daan leen ba pare, da leen di daan avec la manière. Est-ce que di nga seetaan combat yooyu nga sóoraale xam ni nga war a ñëwee?
Xam naa ne ndaanaan la, xale la, ndaanaan la, daan nay moroomam moo tax ma jël ko pour mën a ñëwaat ci làmb. Nee naa la ay defet taxul man ma bañ a am combat. Peut-être nag am met dañ kaa xamee ak combat bu metti moo tax gars yi di ma teggi. Brésil laa mujjee daan fii. 18 combat laa def, 18.
Combat bu métti ngay bëri de.
Voilà, 18 combat laa bëre laa la wax, 3 défaites la am.
Mbëri xam nan ma loo tax ñu may teggi.
Bii dina métti.
Mais dama ne la incha Allahu rabbi bu ma ñëwee dina xam ne du ma moromam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, Jackson.
Maa ngi lay fay, Lamine.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ameth Diop dafa mel ni jox na la tey nag combat bu wuute ak combat yi nga doon bëreel, parce que sa adversaire jël nañ ko léegi te nee na le jour ji dina la wane du sa morom ci benn côté.
Waaw, wax si média yi yomb na lool, mais bu jour ba incha Allah loolu foofu la wax ji ne si biir géew bi. Man ma wax maa ñaan Yàlla, Yàlla jëm si jàmm ak jàmm, jàmm ak salaam rek.
Mais adversaire de taille nga jël de.
Waaw, adversaire comme yeneen adversaire rek, ñooy pare comme doon préparé. Ahmed Deme moom bu nekkee moom mën na téye si làmb, jarul ñuy tax ngeem sax. Ñooy pare comme daan pare, bu jour waa dinañ def comme lu ñu daan def.
Jàpp na ne du sa morom de.
Non, jàpp nañ waaw moo ma ci làmb daal si côté boobu noonu. Mais làmb la, bëri la, moom may ma chance, man damaa bëri ba dab ko. Ñu bëre war a bëre bëre.
Ban différence la am ak Pam Ndoye moom?
Moom Pam Ndoye. Pam Ndoye moo ko gën a diis, Pam Ndoye moo ko gën a ñeme.
Nga lan?
Pam Ndoye moo gën a diis, Ahmed Deme moo gën a ñeme. Waaw.
Yaa ko ñemee wax.
Waaw, loolu la lu am laa la wax.
Abdoulaye.
Ñaan Yàlla daal may ma si ndam lu baax a baax, xam nga di sant ñëpp.
Abdoulaye day jaay billet, day manager, day filmer, day.
La ko jàmbaar, maa ngi woo ñëpp nag, di woo sama mbokk yëpp, di woo waa Bun, waa Guédiawaye, waa Waalo Waalo yëpp, di woo ñoom am, ñoom Baba, ñoom Laa Diop, di woo staff bi yëpp, nañ si jàpp.
Combat bi le 6 mars la.
Le 6 mars incha Allah.
Arène nationale.
Kay Abdoulaye, léegi da ngay jaay billet.
Damay Waaw.
Da ngay jaay billet. Da ngay manager.
Waaw.
Da ngay reporter.
Waaw.
Abdoulaye, l'homme 12 métiers.
De l'homme 12 métiers. C'est-à-dire Yàlla mooy def li ko neex. Jàppale sa nawle ci li nga am ci kattan wàññiwul dara. Man awma dara lu may bàyyi pour ci làmb, maa ko bëgg. Heure bu ne nag mën naa ko bàyyi. Loolu Yàlla dogal.
Combat bi nan ngeen def ba décroché ko?
Décroché ko mooy ñaar ñu bëggante. Ahmed Deme ku ne xam ne li mu def ci làmb. Jackson mi ngi door a am combat. Maa ngi la koy wax, mi ngi door a am combat. Waaye Ahmed Deme am na xale bu bëgg bëre te mën a bëre. Muy combat bu doy waar, favori néant. Waaye li am solo mooy kan moo ko tëgg. Un jeune promoteur, Mohamed Diop di Diamond Events, di xale dëkk Géejawaay, tëgg ay moromam, di suñu rakk, di suñu jarbaat. Donc bu ñëwee bëgg a def dara ci làmb, bu leen fàtte moo leen andiloon jet li jëm téeri combat bu neex ba. Te moom ay affiche yu baax lay tëgg. Kon bu ñëwee ànd ak ñun vraiment tëgg lu mel noonu duñu mën mooy Youssou Ndour bébé Julde, affiche yu baax lay faral di tëgg. Loolu nag moo ko war. Donc mënu def ci làmb leneen lu dul lu baax la bëgg, yaru. Boo ko rombee sax doo xam ni mooy promoteur bi moo nekk nii di suñu rakk. Loolu rek la moo tax ñu leen di jox li ñu am, di féliciter Jéeri Ngone, Maam Cheikh Mbaye, li mu def rëy na, concert xale yëpp a ngi yëngu.
Nee nañ lépp yow la, laaj naa ko mu ne lépp yow la.
Waaw, mais moom suñu frère la, dafa gore te baax. Ñun amuñu leen, yaa ma doy, nit amul prix moo tax ñuy joxe suñu bopp ba mu jeex. Te wallaay Lamine, suñu jot sax mayuñu ko ak suñu liggéey. Waaye nag nit ku ñëw doy loolo, ànd ak yow, jox la boppam, nga jox ko li nga am. Li ñu am mooy suñu ñaq, suñu kattan, danañ ko jàppale suñu ay frère. Di gërëm Jibi Ndiaye mii, di ko gërëm moom mi mu Ahmed Diop, di ko wax di courage. Rendez-vous bi le 6 mars. Xale yi am jom lañ bëgg ñu bëri ci. Xale yu bëgg bëri, gis nga combat yi tey ni mu mel, fële lay amee ci arène nationale. Di la féliciter yow suñu rak, nga espoiru làmb nga. Yaa ngi doxal sa liggéey. Nee naa la boo guddee fan mën nga am lu ne ci làmb. Du Abdoulaat ngay gëm, du Samba ngay gëm. Boo gëmee sa bopp, Yàllaa fi ne. Te ku liggéeyul Yàlla du la fay. Yaa ngi ci yoon wi, Yàllaa ngi ñëw.
Le 13 février.
Le 13 février, Luis Ndiago, Tafa Mbër, Jacob Balde, Boy Jobaas.
Jacob am na ci combat.
Am na ci combat. Boy Maroon, Saka Dior numéro 2. Ki nga xamante ne mooy Paul bu Daaru ak Demix. La fa nekk ci ay combat, combat yu mag la, fa lañ jëm arène ba. Di la jox rendez-vous le 13. Bu ñu jógee fi semaine bii danañu signé ak Lutte TV. Nañu ñu xaar combat boobu, luy leer foofu lay leer ci Lutte TV.
Ay, le 13 février, Liss Ndiago, Tapha Mbeur. Le 6 mars tamit Ahmed Diop moo war a ñëw.
Waaw Lamine, le 6 mars incha Allah, arène nationale. Di la ziar Lamine, sama xarit. Yow suma xarit nga, yaa nga maa conseillé si lamb, xamante ne avant lamb tamit. Waaw, yow nit ku baax nga.
Mais yaa ngi waajal le 6.
Waaw, ñoo ngi koy waajal, combat bu mag la nag. Non, événement lañ koy def. Xam nga Diamond Events moom heure su ñëwee événement lay doon. Te bii nag dañ kaa jël en main quoi. Dañoo bëgg kon lu ñu passé dafa lu gën a rëy, lu grandiose.
Moom naa bañ a wax rek, mais depuis bi nga tëggee combat macca bi ba léegi gis ñu la nga taxawalaat combat, lan moo tax?
Problème mu dar rek, mais pare naa pour lu tëgg combat, parce que làmb ji doo toog di xaar, da ngay boo dee li ngay nekk, li nga yor ko pari mi ngi ci sa poche, amoo looy xaar. Mais incha Allah maa ngi lijjanti date, bu ma amee dinaa taxawal combat bu doy waar, bu am solo, ndax pare naa fi mu ne pour tëgg combat.
Kontaan naa ci yow, mon ami.
Waa, da ngay may laaj sama mbokk yi nag, waa Seew, war naa la fa yóbbu ndax sama xarit nga, te képp koo nekk sama xarit rek war naa laa yóbbu Seew.
Damay ñëw.
Non, kañ la ñuy dem Seew pareel?
Heure boo paree ñu dem.
Kon dinaa la jox rendez-vous Seew, incha Allah. Jaajëf waay.
Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.